Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci coowu coronavirus. Aliyaasu billah, loolu wolof yi di wax, wuré wa dem na këng, waxi mag des na ndañ càlli. Coronavirus day dugg na ci biir réewum Sénégal mii, te fa ma waxoon ne fa lay jaar, foofa la jaar. Ci aéroport de Blaise Diagne la jaar, ci benn volu Air Sénégal la jaar. Benn tubaab bu fa jóge woon moo ko fi indi. Ñu jàpp ni ña mu bokkaloon vol ba, buñ dee 100, nañu jàpp ne kon du kenn ka, du benn kaa, nañ jàpp ne kon 100 kaa ngi noonu. Kon ñam bokkaloon kaa ba vol ba rek laa wax, ñamu bokkaloon vol ba, ndax mi ngi noonu noy yendoog ñoom ngelaw lu mat 3 ba 4 waxtu, ñu jóge Paris jëm si Sénégal, muy ñaq di laal poignée douche ba ñu doon dugg ak yeneen ndab ya mu doon lekkee. Personnelu avion ba ñoom ñëpp, boo demee jox na leen loola. Kan mooy responsable ci lii? Gouvernement du Sénégal. Ay nit ñu soxor, nit ñu bon, nit ñu ñàkk fayda, nit ñu ñàkk a mérité liñ leen dénk. Nit ñi di wax boobu ba léegi nan leen tëj leen frontière suñu digganteeg réew yi nga xam ne dégg nañ ko fa. Allahi wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dellu si na. Ña doon wax waxu xadis, lii mooy xadis nag. Kii nag mooy laa yantiqu anil hawa. Bés boo xamee ne dégg ngeen la wax, dégg ngeen mbas cim dëkk, cim réew, dégg ngeen nee na bu leen fa dugg, bu kenn génn ci réew mooma. Ñu dégg ko ca France, mu tàmbalee rey ay nit ba fi mu ne nii mi ngi ci fanweer ak nangam, ay junniy junni yoo xam dañ leen a contaminé. Ñuy wax ak ñoom naan leen tëj leen frontières yi, ñu lànk def lu leen neex, di seetaan avion yi di jóge Sénégal di dem foofa, di jóge foofa di ñëw fii. Mbir maa ngi nii, ñoo ko gisandoo. Lu fi des? Lan moo fi des? Loolu Yàlla rek a ko xam. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.